Li nekk biir port bu Dakar. Yéen ñi nga xam ne nii yéen xëy biir port, ma wax leen bateau yi fa nekk actuellement. Actuellement nii ñu ngi Rufisque. Maa ngi nii di dugg port bu Dakar. Buntu bi nag moo nekk di Sona, gaalu seen visa bi moom moo toll nii Île de Gorée. Ñu dugg biir port, ñu dugg biir port. Géej laa jaare nag, dégg ngeen ah. Voilà, ma ñëw quai de pêche Môle 10. Gis ngeen Almirante moo nekk na le, Cicili moo nekk nii, Solvant moo nekk nii, Albonica moo nekk nii. Waaw, yéen a ngi koy gis nii. Mira kii moo nekk nii, Égalisé moo nekk nii. Mira dafa bottu ci ginnaaw Égalisé. Yëpp ay bateau yu nekk port la. Yéen ñi nga xam ne nii yéen xëy port bu Dakar, ñu ngi Sopasen. Kambal bi mu ngi nii, bu Soperka bi gis ngeen ko. Voilà, mu ngi nii. Huyang yu yaa ngi noonu tege. Waaw, yéen ñii di xëy biir port, jox naa leen information bi, mu ngi noonu. Ngeen teel a xëy nag nekk si. Jaa ngeen jëf.